Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ni yéen a baaxoo ànd ak Souhaïbou ci dimanche ji jot ci waxtu wi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm, am mbégte janoog yéen ci dimanche yi jot ci waxtu wi. Gërëm Alaaji Sandiogou Mbengue ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni ànd na ci ak ñun démb ci samedi ji ci ay points yu fasantikoo te wuute. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Seexul Xadim Xadim Rasul, di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko ak mboolem kilifa diine yi ne ci biir réew mi ak biti réew. Mbokk yi, tey daañu waxtaane ay points yi nga xam ne moom la ñuy jàpp yu fasantikoo comme niñ ko daan amalee. Souhaïbou moo nekk ci micro bi, Cheikh Fall moo nekk ci caméra bi ak ci montage yi. Tey dinañ waxtaanee ay tomb yoo xam ni Sénégalais yi ñoo ngi koy xaar, mu nekk ay points yu fasantikoo. Cheikh Yérim Seck di mag mu bon, di mag moo xam ni dafa mel ni jàmmi réew mi yitteelu ko. Mu yëkkati kàddu yoo xam ne la ca ëpp ay fen la, topp ay nit yi yor nguur ab diir di góorgóorlu. Cheikh Yérim mel ni ku ñu xabtal, ku ñu yónni ci ñoom. Nee na Pastef nag mësuñu koo vaar lu dul ci 30 secondes, dañuy jël taqale ko vaar ko, waaye kenn mësu koo vaar vidéo bu ñu tàllal. Loolu dinañ ci ñëw tey incha Allah, wan leen ay wax yum fi waxoon, ma tegal leen vidéo wala audio boo xam ni dana contraire ak li Cheikh Yérim Seck wax. Dem na ba wax ñun nit ñi faatu woon, ñun ñu foogoon ni ay nit leen rey. Cheikh Yérim nee na ab drone moo leen rey. Loolu nag du moom kese moo ko fi waxoon. Papa Ndiaye bu Walfadjri waxoon na fi lu ni mel, waaye li Papa Ndiaye wax ak li mu wax wuute na. Dinañ ci dikk incha Allah. Waaye dinañ ñëw ci Barthélémy Dias mi nga xam ni Bayna Gueye nee na du bàyyi mukk lu dul ni lim bëgg ci Barthélémy Dias da koo am. Bart Bayna moo jëfandikoo li ko yoon may ci li nga xam ne mooy lenn ci sart réew mi ba tax mu jëlee ko ca mairie ba. Waaye lan la Bart gëmoon? Ndax ku bëggoon jàmm la? Kan moo jàppoon Bayna Gueye? Kan moo duma woon xale yi nekkoon ci buntu bar Bayna Gueye? Ak ban discours la Barthélémy Dias yoroon? Dinañ ci dikk. Waaye xam ngeen ni remaniement am na démb. Premier ministre Ousmane Sonko génn na jox ñu liste boo xam ni am na ay coppite, waaye ñu ci bari ca ñoom nag fa ñu nekkoon la ñu nekkaat. Jàngat bi dinañ ci dikk, lu waral coppite yi. Ministre de la justice am na gan, ministre de l'intérieur am na gan, waaye Déthié Fall dugg na. Am na ñoo xam ne fa ñu nekkoon lañ leen bàyyi. Loolu yi ay jàngat la, danañ ci dikk. Malick Thiandoum tuddee Ousmane Sonko ku bari xay, koo xam ne nee na xuloo nag ñëpp, jàppanteeg ñëpp, joteeg ñëpp, ba tax na daal mu jàpp ni ku bari xay la. Kan mooy Malick Thiandoum ak li mu wax ni projet bi ay wax la waaye defuñu fi dara ci un an yi? Moom Malick Thiandoum dem ba ci biir ni 54% yi dañoo am défaite wala dañoo am déception ndax la ñu fale woon gars yi respecté wuñ ko. Loolu yi danañ ci dikk incha Allahu rabbi. Macky Sall woo na Mbay Peex, waxtaan nañu. Mbay Peex nee na ko la fi amoon dootu fi am. Mbay Peex nee na ko suñu appel bi àdduna yëpp dana ko dégg. Mbay Peex nee na ko gaa yi wax leen fu ñu demati nañ ma woo ñu ànd. Gaa yi nag ñu ngi dal ci kawam. Lan mooy problème mu appelu Mbay Peex ak Macky Sall? Est-ce que jar na yi ci xew? Dégg naa sax démb Sanjoogu dikk ci. Waaye kan mooy Mbay Peex? Lu tax Sanjoogu ni Mbay Peex Macky Sall du fàtte? Lu tax mu ni ko du fàtte? Loolu mu ni ko du fàtte nag, loolu laay indi. Lan moo xewoon ba Sanjoogu ni ko Macky Sall du fàtte? Loolu incha Allahu rabbi dinañ ci dikk su àndeek dogalu borom bi. Mbokk yi, lii daal moo fas yéene nekk tomb waxtaan wiñ bëgg a waxtaane su àndeek dogalu borom bi. Waaye comme niñ koy defee ci ñamale gu nekk, ñamale gi nag tey dama bëggoon doore ci sama jigéen. Su ma nee sama jigéen nag, daa bokk ci journaliste yi mu bëgg, yi nga xam ni Yóbbante naa nit ci moom ba tàyyi ni ko diw de moom dama koy topp. Lu tax? Muy depuis 2STV mu jaar Walfadjri ba ni mu fi jógee dem de sos média wu boppam, daa bokk ci journaliste yi ma doon bàyyi xel, muy Maïmouna Ndour Faye. Ci ñamali gi la bokk. Maïmouna dafay insister lu bari ci ay kàddu yoo xam ne loolu du kàddu yi nit kuy defar. Loolu ñi mag ci daan woowee waaba jiiba wala saytaane, ñooñu ñoo daan yëkkati kàddu yooyu. Ma jàpp nag Maïmouna du waaba jiiba, du saytaane, te du nit ku bëgg jaxase ci li ma yaakaar. Waaye kàddoom yi lim ko yëkkati dafa bari te mën naa ñàkk. Muy waa kër Sonko yi ñooy xas wala ñooy saaga wala ñooy dal ci kaw wala ñooy critiquer waa kër Jomaay wala ñooy critiquer Jomaay. Loolu ak jaxase la, ak saytaane la, ak waaba jiiba la, te nit ku baax du def loolu. Ay nit boo leen fekkee Yàlla boole leen te xamoo nu ñu àndee, xamoo lu ne seen diggante, loo ci mën ci defar defareel, ndax bu dul dara, bu politique amul ci seen diggante dara amul. Bu Jomaay ak Sonko amoon jafe-jafe, ku ne ci réew mi bu dee nit ku baax nga, war ngaa sol sa daal daal ciy dox ay tànki jàmm. Waxuma la ak nag ñu yor seen parti di ànd di déggoo ci duñ déggoo ci, di juboo fii duñ juboo fii, di werante fii duñ werante fii ba jot pouvoir. Foofu la war a gën a rawatee, ndax fële daanaka amul woon ay bank ay kii, maanaam fële intérêt yu bari taxawul woon. Fii nag tey bu ñu sàggantul rek ay intérêt mën naa taxaw, intérêt nguuru, intérêt diglu sa jabar, intérêt diglu sa goro, intérêt diglu sa rakk, intérêt diglu sa mbokk, intérêt diglu sa xarit, lu nekk mën naa am. Ndax bu ñu la xësee teg ci pouvoir bi lu nekkay ñëw. Ki lay rappeler à l'ordre nag, kooku mun pour man sa xarit la. Moo tax bu ñu xamul nu ñu àndee woon démb ak lu nekkoon seen diggante, lu xew rek nañ ci maandu. Moo tax Maïmouna daal maa ngi koy demander na arrêté loolu te xam ni journaliste la nekk ca la mu nekkoon, bañ a topp paayu bon yi ak paayu iñaan yi ak paayu soxor yi nga xam ni seen mission du lenn lu dul tas diggante ñaar ñi nga xam ni intérêt wu Sénégal lañ. Waaw, Jomaay du intérêt benn nit, Sonko du intérêt benn nit, intérêt wu Sénégal lañu ci bu ñu àndee. Kon nag nan ngay nekkee ci Sénégal bëgg mu développé, nga yor média, bëgg média ba développé, ngay fay say salaire, am ay publicité, am ay nangam, te foo boo àddoo rek sénégalais yi jàpp ni da nga bëgg a jaxase ñaar ñi wala li ngay wax du sa yoon nekku ci. En tant que nag soppe bu bëgg ab jigéenam boo xam ne man xaw ma lu tax mu bëgg la, Yàllaa ma ko def, di la bàyyee xel, di la défendre. Sa soppe sab xarit moo lay wax ni la nga génn ci sa yii nga nekk nag. Waaw, sa yii nga nekk moom génn ci. Gis naa sax dalal gi nga dalal waa ji mu wax dara, des fois ngay mel ni ku ko xamul te yaa ko gën a xam. Loolu génn ci ba ko, waaw, ba ko de. Loolu ci ñamale gi la bokk. Ci ñamale gi bokk na ci ba tey photo bi leen Cheikh Fall di affiché, muy Cheikh Abdou Nugum Nugum. Benn jeune la bu nekk Touba boo xam ne dafa am jafe-jafe ak yoon. Dafa am benn waay bu am jafe-jafe dossier wu viol, comme li daloon Fallou Fall wala Fall bu yëmbal. Ñu jiiñ ko viol, mu ni waa ji muuma la ak na mu expliqué. Man yéex naa sax déglu mbir yi ndax damaa gàmmu ji woon Saalum, amoon fa problème réseau ak yu bari. Bi ma dikkee Touba laa yëg ni mbir yi am na. Xam naa bu ma jógee nii ci jataay bi bëgg naa jàll ba fañ ko téye, incha allahu rabbi. Njëkk nag bala maa ñëw ci mbiri Cheikh Abdou, ku nekk mënoon ngaa foog ni dina am jafe-jafe ci Touba ci tiktokeur yi ba mu des moom. Wax dëgg Yàlla, jafe-jafe làmmiñ nag day ñëw, accident làmmiñ day ñëw. Waaye Cheikh Abdou ku sàmm la ci digganteem ak war mooy Touba, ku sàmm la ci digganteem ak nit yi. Ñaari boo seetloo sax, boo duggee ci kontam doo gis muy def li ñaari booy yi di def, maanaam taf kenn di dal ci kawam, di asaar new ci kawam. Ñaari du ko def. Saa yu ko defee rek nit attaqué sëñ Touba wala nit attaqué dëkk bi, mu dal ci kawam. Ku mel noonu nag dañ ko maanaam ku bariwul ay njuumte ak i rëq ak i rëq-rëqi làmmiñ, mën nañ koo corriger. May ñaan suñu police bi ñuy jëfandikoo loolu li tubaab bi faral di def, dinañ corriger nit. Boo convoqué nit ñëw bu def vidéo, dama xamul nag au fond lan moo ni ci mbir yi, ndax it damay am réserve ci wax ji.
Lan moo ne ci biir carrément. Waaye su fekkee ni vidéo bi ma déglu la, mënoon nañ ko déglu rek, corriger ko, xamal ko li xew. Bu fekkee ni li mu am lu wax dafa am ay njuumte yu ci am, ñu ni ko dossier bii kat fi mu toll am nañ ci affaire bi avancé na, li ñuy jiiñ waa ji am na, fii la yëfi toll, yow nag lii ngay wax loo ci xam. Bu ko defee su fekkee dañ koo informé te ñu ko informé dañ koo nax, wala mbokk yi waa ji xëy na ñu seen xol tàng, ñu wax ko xibaar yoo xam ni dafa trompé wu ba tax mu waxee noonu, ñu corriger ko. Li ma ci jublu nag mooy boo déggee corriger, nit ku bariwul def ay njuumte te génnam ak ay waxam daan nekk ci defar. Su fekkee lu mel ni am na, warees na ko corriger, xamal ko li xew, après ñu bàyyi ko mu dem, ni ko bu ëllëgee bu mu amate. Dinaa wuute nag tuuti ak lenn ci tiktokeur yi ni ñuy defee vidéo. Muy man dinaa ñaan fii ma toll, bu dee ndaw see def plainte wala bu fekkee ni dafa am ko autosaisir ci mbir yi, ñu ñaan ñu jéggal ko, ñu muñal ko, waaye ñu bàyyi ko mu dellu këram. Ndax am na loo xam ni yóbbu prison du la jariñ dara, te mën naa am yu bari yu mu yàq. Waaw, mën naa am yu bari yu mu yàqu. Ñu ngi ñaan daal ndaw si bu fekkee moo def plainte, ñun ñu jaare ci ñun ñu ñaan ko mu jéggal Cheikh Abdou Nugum Nugum. Xale la bu yaru, xale bu baax, bariwul ay problème. Li xale yi moroom booyu Touba yi def tey, du ma leen sikk nag. Booyu Touba yu bari jóge nañu Touba dem Dakar, dem feneen ak feneen, ne ci showbiz bi di ko dundee noonu. Noonu lañ ko yëgee, du ma leen ci blâmer, noonu lañ ko yëgee. Waaye Cheikh Abdou bari na lu muy sàmmonteel ci yu bari, tax na xëy na mënta def loolu. Loolu nag su fekkee dafa am, ñun dañoo bokk ci ñi nga xam dañuy ñaan wax soxna si na ko jéggal, waaye na ko baal, ndax àdduna bi amul solo te lépp ci nettali lay mujj. Te jàpp naa ni bu ëllëgatee Cheikh Abdou Nugum Nugum du def lu mel nii. Lii bokkoon na ci li nga xam ni mooy ñamale gi. Ñamale gi tey bokk na ci, dafa am aw xewit wu xew ci réew mi. Ay nit di ci dee, di ci dof, di ci sànku, di ci gàddaay seeni mbokk, waaye di ci yàq seen dund gi yépp. Te li ci gën a tuuti li muy def mooy dof loola wala génne la ci say mbokk. Catastrophe bi ëpp lu muy def nag mooy dalay rey. Dafa am ay xale yu bari yoo xam ne dañuy jëfandikoo wird, te lii may def nag parents yu bari laa koy defal, waajur yu bari laa koy defal. Xam nga Oustaz Alioune Sall daf koy wax, dafay wax ni am na ci baat yoo xam ne buñ la ko joxee dana la da nga ko werd, di ko werd, di ko werd ba mu dugal la foo xam ni boo sàggantuloon doo fa dugg. Exemple, ñëw nga ci ascenseur bi, ni ko Oustaz Alioune Sall di faral di woon nettalee, nga jëm deuxième. Deuxième kat ñu ni lay fa la sa soxla nekk, la nga bëgg dana fa am, waaye nga daal di ko fay bàyyi, daal di bëgg lu gën a gaaw, ni da ngaa bëgg a passer sa appartement dem ci yeneen appartement yi te xamul lu fa ne. Nga ba cinq, fekk cinq ay gaynde fa ne, ay segg fa ne, ay jaana fa ne, ay jiita fa nekk, ay leneen a fa nekk. Nga xëy xëy ni fa menteñ, jafe-jafe boo fa mën a am ci yow la. Lii ñu naan talsam, te sëriñ si xam ko, ñiy wirde xam ko, ñiy ñaan xam ko, xale yu bari mi ngi leen di dofloo. Lu tax muy ñu bari, du ma ne xale sax, mais am na ci ñoñ ay mag yi jëmm lañ, ay muskàllaf, waaye amaguñu at yi ñu war a am pour jël ko. Ñu dig la ci alal, wala ñu dig la ci mbooloo, wala ñu dig la ci pouvoir, wala ñu dig la ci yeneen a jéem. Ki la koy jox xamul gravité bi ci ne, wala bu ko xamee itamit mën naa am tur wi mu lay jox, li nga ko ciy laaj muy alal jooju nga ko ciy laaj, moom lay xool mu jox la ko. Ngay wird, di gis ay affaire, di wird, di sori say mbokk, di wird, jekki-jekki changé dund, di wird. Mën nga dem sax ba mu yóbbee la nga bàyyi sa liggéey bi nga doon liggéey. Bari na xale yoo yu bari yoo xam ni déggalatuñ seen baay, déggalatuñ seen ndey, nekkatuñ seen kër, liggéeyatuñ, defatuñ dara ci lu ñu nekk werd. Ku leen jox werd bi benn waay, te dinaa ñëw ci sax werd yi ñu leen di jox ñaari, waxuma la sax dofloo gi, waaye dafa am leneen lu ci am.
Ma ñëw ci lim lay deflee muy dofloo gi ak rey gi, ma doog a ñëw ci leneen intérêt bi nekk ci ki la koy jox. Dafa am wirde yoo xam ne boo ko jëlee te attanoo ko, da lay rey. Mooy waral nga gis léegi ñu ni soay bu génn na fii, yéeg na saretu mbaam. Ñu ni waaw, saretu mbaam bi de daa jékki-jékki rek saaraan, waaye sooy bu daal ñëpp mucc nañ muccut. Yàlla de lu am yàlla, yàllaay dogal. Waaye dafa am wirde yoo xam ne da lay rey, te ñi xam li may wax nag xam nañu li may wax. Ñu jékki-jékki rek ana soay bu, ah soay bu daa jékki-jékki rek barasi ko, bi mu cëppeeloo rek la daanu, fa la yam, sedd na guy. Fekk soay bu dafa jëloon lu ëpp boppam, boo xam ne ki ko koy jox ñaari dafa am xale yu dëgër bopp yoo xam ne ki la koy jox moom du la leeral dara. Waaye am na ku lay jox talsam wala mu lay jox yeneen wirde yoo xam ne dañ lay wax li ci ne. Dañ naan la boo ko wirdee te amoo 40 ans da ngay faatu, wala ñu la boo ko wirdee te amoo nangami at da ngay dee, wala du la jikk, wala bàyyi ko. Ki la koy jox nag dana la ci dikk alal ju bari, te ni loolu day am. Nit dana la jox wird ci 2 at wala 3 at, dana la indil alal ju la yéem ci sa àddina, wala mu indil la mbooloo mu la yéem ci sa àddina, wala mu indil la tur wu la yéem ci sa àddina. Moom wird wi nga jàpp di ko wird, waaye da lay rey. Duma tudd kenn nag, waaye mënoon naa leen limal ay nit yu bari ni leen jël leen diw ak sàngam ak sàngam ak sàngam. Am na koo xam ni néeg bi mu toog di dugg xalwa, bi mu toog di dugg xalwa, war a dugg xalwa, mu nekk juróom-ñaari fan. Ci juróomeelu fan bi la dee ba wow ci néeg ba xeeñ ci biir néeg bi, fa lañ ko fekk defar ko. Te bi muy jël wird wi am kum ci waxal, am na ko ni ko bu ko wird, mu ni ko déedéet mën na ko, mu ni ko bu ko wird, mu wird ko, waaye ci néeg ba la dee. Dafa am loo xam ni loolu dafa maanaam dafa jar dimbali ñi ci ne. Gis nga alalu àddina ji, mbooloom àddina ji, téye ay nit di leen manipuler, téye ay nit yor pouvoir, foo jëm nit ñi ngërëm ngërëmi topp la, nga yor dara di ko wérd te yëggagoo ci at yiñ la ko war a joxe, boo koy def di wuy ji sa borom da ngay dee. Waaw, ndax dafa am tur yu tàng yoo xam ne ki la koy jox dala dul wax li ci ne. Ñi dem ba àttan ko ñaar la leen di def wala ñett. Am na nit ñoo xam ne dañuy gedd doomu aadama yi, dootuñ ne ci ñoom, dootuñ mën a nekk kenn, parce que li ngay wird la. Am na ci koo xam ne li muy wird da koy soreleeg mbooleem lu jëm ci bànneexu àddina. Ay doo gis mu takk soxna, doo gis muy jaxasoo nit ñi, doo gis sax muy lekk li nit ñi lekk, ay lekk yu woyof lay lekk, ay lokk yu kii lay lekk. Am nañ sax ñu muy dem ba tere leen sol ay yére yu baax, yére yu woyof ngay sol. Am na nag ñu mu jik ñu ngi koy def, waaye lim leen tere attan nañ ko. Léegi nag mu des ci ñaareel bi ma leen doon junj léegi, muy dafa am koo xam ne nag moom dalay jox wird, xam na ni wird bi mu lay jox du la jariñ dara, du la dofloo nag, wird bi du la dofloo, du la dawloo nit ñi, waaye li ngay werd ci moom la jëm. Masalan ma jël exemple Fatiha, bind Fatiha wax maanaam Fatiha gi ràbb naa ko sama tur man ak sama turu ndey. Ñaari sëriñ si boo gisee ñu la nga dem ci ñoom ñu lay laaj sa turu yaay, yaay dafa am importance ci yëf yi, ndax ndey ñaari mooy ëpp effet ci doom, ndax deret ji namp meew ak yu bari dafa am yoo xam ni sëriñ si foofu la ñuy jaar. Ñaar da ngay dégg ñun la jox ma sa turu ndey, wala ñun la kuy ndey ji. Boo demee ci guy yi ñiy daaj gaa yi sax seen turu yaay nga fay fekk ñaari. Léegi ma jël exemple, ma jël Fatiha, am nu ma ko ràbbee boole ci sama tur ak sama turu yaay. Léegi man may borom tur Cheikh Fall ñëw ci man, moom bëgg tur, ma dig ko ci alal, ma ne ko tur wii de boo ko jëlee fii ak 5 at, fii ak 3 at dana metti nag, waaye di nga am alal ju yem ñëpp, di nga am mbooloo mu yem ñëpp, àdduna dana la jublu, loo xëcc dana jege. Waaw, ma dig ko ko ba mu ne waaw, ma jox ko tur woo xam ni Cheikh Fall da koy wérd, waaye lépp lum ci wérd ci man la jëm si man Souhaïbou, lépp lum ci wérd ci man la jëm si. Bari na fii ay xale yuñ tasaare di leen jox ay wird, wird bi jariñu leen dara. Kami jariñ mooy ka leen ko jox. Maanaam nga jël xaalis di ko dugal ci compte, exemple nga am sa mot de passe wala nga am sa code wala nga am sa numéro compte. Léegi ma jël sa numéro compte bi vérifier ko, daal lay jox man sama numéro compte. Xaalis ba ngay verser, nga dem jël compte bi di verser te xooloo numéro bi, vérifier woo numéro bi, ngay verser. Xaalis boobu ngay dugal ci compte kan lay dem? Da ngay dem ba am ay weer wala ay at, am soxla dem ci banque bi, doo fa gis dara. Ana xaalis ba?
Dañoo laa jox beneen compte boo xam ne la ngay dugal fa la jëm. Fan la jëm? Ci sama compte man Souhaïbou, ndax maa la ko jox. Xale bi di wird, di joteeg ay mbokkam, di wird bàyyi liggéey bi mu doon def, di wird di sànku, di wird di julli, di jóg guddi, lu nekk mu koy def. Fekk la muy wird ma nga ca waaja. Nga jékki-jékki waaji di ëpp pouvoir, waaji di am bari mbooloo, di bari xaalis yu bari wuy si ko. Fekk ñi mu jox wird yi yu bari yooyu, lii may def nag maa ngi xam naa du leen arrangé. Waxuma ne it wird yi ñu joxe yëpp baaxul, waaye bari na ci xale yoo xam ne wird yi ñu leen jox ka muy jariñ mooy ka leen ko jox, waaye ñoom di leen jariñ. Au contraire, da leen di lor, mooy da leen di soreleeg seeni mbokk, seeni liggéey yàqu, dootuñu amlante kenn ci àddina, dañuy sori di wéet. Fekk la ñuy wird nit kooku lay jariñ. Moo tax am na benn waaye boo xam dañu woon dafa am ku ni ko dinaa la jox benn wird, waaye wird bi ma lay jox, wird bi ma lay jox, ah, boo ko wirde 5 at de dana la indil li nga soxla, waaye 2 at yi maa ko moom, 2 at yi loo ci wird ci man la jëm si, waaye soo ci paree moom 3 at yëpp dafay ñëw ci yow. Xam nga kooku sax am na honnêteté, am na honnêteté goo xam ne am na ko ci moom, waaye am na ñu dul def loolu. Kon li ma bëgg mooy xale yi, am na fi ay tur yu baax yu fi ne yoo xam ni boo ko wirdee, loolu yonent bi sax alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko digal. Astaghfirullaha, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, soo ko dee wird, su dee doom nga doon sàkku da nga ko am, bu dee alal nga doon sàkk da nga ko am. Ndax lu tax mooy astaghfirullaha dafay ruusal say bàkkaar, te nit bu amatul bàkkaar rek àddunaam ubbeeku, li mu bëgg lépp da koy am, day am ijaaba, day am ak fatxu, day am lépp ci àddinaam. Moo tax yonent bi ni astaghfirullaha, képp koo gis mu ko werd du la dofloo, du la rey, du la sànk, te dana la indil koom-koom, dana la indil alal, dana yéwénal sa àddina. Te baat bu riche la, astaghfirullaha. Am na ci ay lim nag, am na ci ay 300 nangam, am na ci ay 400 nangam, am na ci 1000 nangam nangam, am na ci yu bari yoo xam ni boroom xam-xam yi may dégg xam nañ ko. Am na ci ñoo xam ni bismillahi rahmaani rahim la ñuy wérd. Am na ci ñoo xam ni laa ilaha illallah la ñuy wérd. Boobu nag mooy gën a sànk ñu bari ti far, ndax laa ilaha illallah bari nañu koy wérd, bari nañu koy wérd te xamuñ ñoom it fan leen jëmale. Toog rek naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, te xamoo yow it porte bi ngay ubbi fan la la jëmale. Ndax laa ilaha illallah rek rek mën naa am fu mu la yóbbu, waaye laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, xam nga loolu moom da ngay xam ne lii dafa am nit ki dafay def pour wérd pour nangam, mais laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, te amoo ci lim, amoo ci ndigal, amoo ci dara, mag joxulu ko, kenn joxuloo ko, mën na laa sànk. Te ñaari ñi koy jëfandikoo du ñu mën a nekk kenn. Tàng lool jër. Waaw, maa ngi tuub nag, duma boroom xam-xam, waaye damay dimbali sama mbokki jeunes yi, ndax damaa nekk ci seen biir di gis lu bari, di xam lu bari. Xale yu bari récupéré nañ leen, delloo si waat leen, mais xale yu bari yoo xam ne sànku nañ, c'est fini, yàqu nañ, jege sori nañ seen i mbokk, te duñu baax ba àddunay tukki, pare nañu. Seen i mbokk ñàkk nañ leen. Am na ñoo xam ne dinañ leen récupéré, mais am na ñoo xam ne pare nañ. Werd nag bu demee balay soreleeg say mbokk baaxut ba ko, ndax la nga ci sàkk du baax. Bu dee alal nga ci sàkk, soo amee alal pour man say mbokk nga war a teral, soo amee mbooloo pour man say mbokk lañ la war a fekk. Mais yow li ngay sàkk daanaka bala moo ñëw nga sori say mbokk ba leen, te balaa ñëw sax mën naa am nga faatu. Te sëriñ su bari ci yooyu lañ nekk, te ku ko ci bàyyiwut léegi nga faatu. Ñi muus nag ñi ngi ci li ñu war a nekk, waaye maa ngi lay giñal ci Yàlla, sëriñ su bari ñi ngi ci ay tur yoo xam ne bu ñu ko bàyyiwut ñoom ñëpp ay dee ba jeex. Baleen tur yi ngeen yor, fa mu leen jëmee baaxut. Waaw, loolu mbokk yi moo nekkoon ñamali gi nga xam ne mënu woon a ñàkk ngir ñu daal di koy àndee ak gaa yi. Jërëjëf Cheikh Fall, loolu mooy ñamali gi. Bala ñooy ñëw nag attaquer sujet yi, lu xew di ay di njàmbat. Démb nguurug Sénégal soppi na ay jëwriñam, ñu gis ay xarkanam yu yees ci gouvernement bu Sénégal.
Waaye nag xar kanam yooyu yeesul ci ñun, ndax xamoon nañ leen bu yàgg. Jàngat bi ci ñëpp def mooy soxna si nga xam ni mooy soxna Yacine Fall, defe naa moo nekkoon étranger, ñi jokk justice bu Sénégal. Gis naa nag démb ay xale yu xamadi, xale yu réew, di ci teg ay kàddu yu ñàkk teggin, yoo xam ni ba léegi gëmuñu ñi yor réew mi ak seeni doxalin, donte ne am nañu ko comprendre ci seen biir. Ndax gis naa am ci ñoom ñuy wax ni gars yi la ñu bëggoon, li patriote yi bëggoon, Ousmane Sonko defal na leen ko, muy fal seeni militant ci wàllu justice ak ci wàllu intérieur pour ñu defal leen li ñu bëgg. Déedéet, du defal li ñu bëgg de, ndax ñi ñu fi faloon ay boroomi xam-xam lañ te mosuñoo teggeeku ak yoon ci li ñu war a def. Ousmane Diagne musul nangu ñu jox ko ay instruction. Ki ñu fi teggee tamit intérieur di Jean Baptiste Tine, ñëpp xam na ni jàmbaar la, nitu principe la. Loolu moo taxoon Macky Sall defoon ko li mu ko def. Waaye nag remaniement boo am, faaw ay changement am. Bokk Pastef nag wërta tax ñu ni kii buñ ko falee li ñu bëgg loolu la ñuy def. Déedéet, ndax am na ay nit yu bokk Pastef, biñ leen falee ba léegi, est-ce que nit gis nañu doxalee doxalin wu jaaduwul? Yéen a ngi rappelé wu ci Assemblée nationale, El Malick Ndiaye, ñëpp xam na ni moom pro Ousmane Sonko la te da ko mas a assumé. Tey mooy deuxième institution ci nguurum ci réewum Sénégal, deuxième personnalité. Keroog bi ñu ko falee ci Assemblée nationale, muy wax ak ay nit di leen teg ci seen place. Keroog bi Ousmane Sonko ñëwee ci Assemblée nationale, toog ci seizième bi di wax, da ko interrompre ni ko: "Monsieur le ministre, il faut nga jóg dem ci hémicycle bi nga wax, wala foofu nga toog nga jóg wax." Ousmane ni ko: "Commencé guma wax, dama doon expliquer li ma bëgg a def." Ñëpp tàccu, xam ni rupture am na. Te ki mu def loolu, wax dëgg Yàlla, moo ko choisir, moo choisir président bi, moo choisir ñëpp ñi fi falu. Kon bu ñu jëlee maître Bamba Cissé jox ko juste, jox ko l'intérieur, te bi ñu dalee dégg audience, xam nga nit ñi dañuy dem ñu interroger démb. Bu ñu falee nii, da ngay dem nga interroger démbam. Dañuy dem ñu xool yi mboolem dossier bu mas maître Bamba Cissé mas a plaider. Man maître Bamba Cissé, avant yëpp di xew, ku yàgg a dem tribunal di seetaan, da nga leen xam. Bu fekkee nag nit nga koo xam ni xëy na politique moo la boole gars yi, lu bari doo ko xam. Mais bu fekkoon nit koo xam da daan dem tribunal di seetaani ji di gis, man avocat yu bëri tribunal laa leen xamee, ndax man dama daan def bi may jàng métier tailleur, wala bi ma demee sax ba mokkal ne ci sama liggéey bopp, daanaa jékki-jékki dem tribunal dem seetaan audience yi. Waaye kenn mës sa fekk maître Bamba Cissé ñu ni am na audience, wane na ca ñàkk fayda, wane na ca jubadi, wala wane na ca ak doyadi, wala wane na ca ak njubadi ba ñëpp daal di koy jéppi. Musul am. Moom ak avocat maître Moussa Sarr, ku leen dégg, maître Moussa Sarr, ku yëggat dégg ay jaloorem, xam ni nit la koo xam ni daf daan yàgg plaider ay néew ji doole, plaider ay nit yu amul benn dërëm, ñaari fukki dërëm, salaamaaleykum lu Mali amuñu ko. Maître Moussa Sarr ñëw jàppale leen, taxawu leen encore. Noonu la maître Bamba Cissé mi mel ci jub, ci am fayda, ci wax li nga xam ni moom la jàng ay texte. Kooku suñu xëyee jox ko intérieur, loolu lañ naan woo ngeen naar ci góoxum soow, ndax liñ ko liñ li mu xam lañ ko fal, muy droit, justice, yoon. Nan la ñuy def ba yoon tege ci yoon? Ba ci dossier yi mu doon plaider Ousmane Sonko, kenn mësul dem fekk fa benn doxalin boo xam ne doxalin bu doy waar la. Nit nag mën nga koo ni ay atam dafa néew te yàqul dara, mën nga koo wax leneen ak leneen, waaye est-ce que mën nga ni ko amul xam-xam? Est-ce que mën nga ni amul diplôme? Est-ce que mën nga ni nit ku jubadi la? Déedéet. Moo tax ki ñuy jox intérieur moo ki fi jógee, soo leen nattoon ci wàllu jikko ak maandu, mën nga ni ñoo bokk école. Kële ki fi jógee, ñëpp gis na ni mu doon doxalee, kenn mësu koo génneel scandale bu mu def. Ah, man de gisuma ko, xaw ma ko. Mais nag xale moo ko wuutu, kon jàpp nañ ni dina am vitesse bu am, ndax xale ak mag bokkuñu, wax dëgg Yàlla. Waaye soxna si ci dolleeku, moom mi ngi nekkoon étranger su ma juumul, mu Yacine Fall.
Moom it am na ñu ma gis ñu koy taf naan cay fu réewum Sénégal jëm ak ki ñu fal. Xam nga, Sénégal, li ñu tàmmaloon ñun mooy ay nit yoo xam ni maanaam ay nit yu sadik lañu, ay nit yu bon, ay nit yu soxor, ay nit yoo xam ni seen jikko ak seeni doxalin du lenn lu dul ni maanaam doxalin wu sadik. Ñoom loolu la ñu tàmmaloon, muy Macky Sall ak ñi mu àndaloon. Waaye soxna si Yacine Fall, ñëpp xam na ne bi mu nekkee étranger ak léegi, interview yi muy def sax bariwul. Émission bi gën a fës ci émission yi même mooy bi mu defoon ak Papa Alé Niang fële ca RTS. Su dul loolu, liñ koy gis bariwul, communication bariwul. Waaye da ngay dem nga introsé nit. Bu ñu falee nii, da ngay dem introsé démbam. Demal nga ci internet bi nga bind. Bul ne nit ki Pastef la bokk, loolu amul solo. Ki ñu fal Pastef la bokk amul solo. Xam nga li ngay laajte: ki ñu fal ban compétence la am? Est-ce que mën na liñ koy doyee? Est-ce que loolu mooy laaj bi. Kon ñu jàpp ni ki yore justice ak ki yore intérieur, soppite yooyu, sénégalais ñi xam ñi ñu fal xam nañu ni dina am vitesse bu amaat ci li nga xam ne mooy liñ doon xaar. Waaye dinañ gis ak maandute ci liñ doon xaar, dinañ gis ak njub ci liñ doon xaar, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar am na domaine bi, maanaam domaine bi ñu la fal réere woo ko, da nga koo man. Te ñi la fal xam nañ kenn ku ci nekk la nga man. Maanaam Ousmane Sonko du fal nit ki parce que dafa maa neex wala sama waay la wala dafa jàppoon ci combat bi, ndax nee na woon séddoo gâteau amu fi. Kon ñi ñu fal ay nit lañ yoo xam ne ñun ñi leen fal am nañ yaakaar ci ñoom. Ñi leen fal di Ousmane Sonko ak président Diomaye, ñun ñoom am nañu yaakaar ci ñoom, te ñoom it am nañu yaakaar ci ñi ñu fal, ndax bi nguur gi commencé ba léegi amagul benn faay wala scandale bu ñu gis ci ñi ñu fal. Mais soppite mënta ñàkk. Waaye gis nañu dugal ku mel ni Déthié Fall, te Déthié ñu bari ñu ngi ko doon xaar, moom du surprise ci régime bi. Man waxoon naa ne saa yu remaniement amee moom Déthié Fall dina dugg, te moom defe naa ne ak Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna bokk naa ci ñi daan wax ne du ñu mas a wor Ousmane Sonko. Maa ngi koy wax saa njóogu ma ni ndeke damaa trompé woon, ndeke woon Bart ma nga woon ca yoon wa. Mais Déthié, ku nekk xam na ni soldat la, jikkoy militaire la yor. Nga bëgg ko nga ak nga bañ ko, vérité bi vérité lay doxal. Bi ànd jotee ak gars yi, ànd na ak ñoom. Bi ber yoonam jotee, ber na yoonam. Waaye bi mu demee ba xam ni liggéeyal réew mi moo taxaw, intérêt Sénégal moo taxaw, dafa dellu siwaat ànd ak Ousmane Sonko. Fu ñu jëm ñooy ànd, ànd campagne, ànd dox yu baree bari. Kon dugg gi mu dugg ci gouvernement bi, man bu te fii laa leen ko waxee, Déthié Fall cër bi mu war a yor dëgg sax ci régime bi àgg gu fa. Lii ab commencement la, waaye cër bi mu war a yor ci gouvernement bi dana dox jëm ci. Ñu ngi ñaan nag Yàlla bu seytaane dugg ci mbir yi ba leneen am. Waaye ku Sénégal am yaakaar la ci Déthié Fall, ci ay doxalinam, ci gëm-gëmam, ci nitu principe, waaye ci bëgg Sénégal, ci ay discours am. Ndax bi gaa yi tollee fii di def li ñuy def ci bañ gu ñu bañ Sénégal, da nga doon gis ak bëggam Sénégal ci ni mu doxalee, donte ne dégg na lu nekk, après lu nekk wax nañ ko ko. Kon nomination bi, gis nañ nag ay tête yu ñu bàyyiwaat fañ nekkoon, ku mel ni Birame Souleye, Cheikh Diba, ñu bari bàyyi nañ leen fa ñu nekkoon, ak borom fecc mi, ak ki nga xam ne moo yor ndox mi, mbay mi, ñu bari bàyyi nañ leen fañ nekkoon. Kon li ñuy sentir kon ci loolu mooy ña ngay def seen liggéey correctement. Ñun loolu la ñuy sentir. Côté justice bi nag, bala maa tëj sujet boobu, jàpp na ne mbir yi dana am ak soppeeku, ndax mbokk yi, allez laisser bi bari na trop ci justice bi, te dinañ ci ñëw léegi ci sujet Cheikh Yérim Seck. Allez laisser bi dafa bari trop ci justice bi. Ba fii may wax ak yow, bi soppite gi amee, am na benn waay bu ni coppet kenn ci ñi fal, tuddee ko turu doy waar woo xam ni yooyu yëpp justice dafa war a jóg yar sénégalais yi. Amuloo droit, faluñu la, joxuñu la ndomb ak tànk, amul lenn loo am ci état bi. Am nga droit nag critiquer ku la neex parce que yow yaa leen fal, wala même boo leen falul, dañ leen a dénk ñu yor sa moomeel, da nga am droit di leen critiquer. Waaye nag amoo yenn sañ-sañ yi ba mel ni yow da ngaa am humilité. Ñenn sax mel ni dañoo am gàllaaj gu ñu takk ba kenn du leen jàpp wala kenn du leen woo wala kenn du leen wax dara. Ak paayu réew yooyu nga xam ni ñi ngi ci fii, ñoom it lu nekk ñu wax ko, te ñoo ñëpp seen bés dana ñëw. Waaw, Kon ñu jàpp ni ak justice bi tàmbali, doxalin wu bees dana am, doxalin wu bees itamit dana am, waaye avancement bu gaaw, bu jub xocc dana am, incha Allah. Ñu encouragé ñi ñu fal, ñi folle ko, incha Allah. Jàpp naa ne ba léegi war nañoo mën a liggéeyal Sénégal, ndax li ñu mën a liggéeyal Sénégal du ab poste kese, waaye dafa bari. Ñu tàmbali liggéey bi nag, dooree ko ak Malick Thiandoum. Malick Thiandoum dafa yëkkati ay kàddu, kàddu yoo xam ni bari na ci ay lëj-lëj, waaye bari na ci lu luus, waaye bari na ci loo xam ni ay fen la, du dëgg. Bari na ci loo xam ni ay fen la, wax dëgg Yàlla, du dëgg de. Lan la nit jublu nag ci nekk ab journaliste di boroom xam-xam, ñu lay dégg, nga war a wax dëgg, ngay wax nit ñi lu du dëgg, maanaam désinformé? Def naa noonu la de, Cheikh Fall, désinformé. Waaw, man ab dongab daara la, samay tubaab leerut, waaye yaakaar naa désinformé lañ ko. Loo jublu ci jël xibaar bu bon di ko jox Sénégalais yi? Ñu dem déglu ji Malick Thiandoum li mu wax, juste après ñu dellusiwaat ci yaatal gi.
Je pense que nit boo demee ba am problème ak ñëpp, mere ñëpp, war ngaa xoolaat yow sa bopp, parce que ñëpp mënuñoo bokk sikk. Aujourd'hui li xew mooy Ousmane Sonko dafa attaqué ñëpp: société civile, parti politique, président de la République, ay ñoñom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir parti bi, la presse, bàyyiwul kenn. Boo demee ba am problème ak ñëpp, c'est parce que yow yaay problème bi. Et aujourd'hui, le problème bi am, c'est pas un problème d'autorité, parce que tey bu fekkee ni da nga dige loo mënul, da ngay dem ba mere sa bopp. La vérité, c'est que li nga xam ne moom la ñu présenté ni lii mooy projet bi, li nga xam ne moom la ñu dig askanu Sénégal ba ñu voté leen à 54 %, pendant plus d'un an defuñu ci dara. C'est ça la réalité. Maanaam tey l'ennemi numéro un de ce régime ou bien de Ousmane Sonko mooy VAR. Ay waxi démbam moom lañ koy tegal, dëppoowul ak jëfi teyam. C'est ça la vérité. Nañu waxante dëgg. Bu fekkee ni tey da nga dig nit ñi monts et merveilles, dig leen lu ne ba indi livre solution, te ba tey mënagoo am solution ci problème mu réew mi, réew mi di dellu ginnaaw, crise sociale, crise économique, crise à tous les niveaux, mënoo fexe ba régler ko, effectivement di nga mer. Te booy mer, waroo mere kenn, sa bopp nga war a mere, parce que yaa dige loo mënul.
Jërëjëf Serigne Cheikh Fall. Ñu bokk nag jàngatandoo mbiri Malick Thiandoum yi. Malick Thiandoum njëkk nee na livre bii di solution, gars yi dañu ko joxoon, waaye bi ñuy amuñu solution. Malick Thiandoum, est-ce que sax lire na livre solution? Solution ab livre la. Livre solution nga lire ko, maanaam solution aw tur la. Boo demee ci couverture livre bi, moom nga fay fekk. Waaye lan moo nekk ci biir livre bi? Ay jéego la ak ay doxalin ak ay yoon yu ñu xàll ngir kiy ñëw ginnaaw bi, wala boog ki ko yor su ci jaaree. Mi ngi mel ni GPS bi nit ki taal, wala li nga xam ne moom mooy localisation bi nit ki taal. Ma bëgg a ñëw ci moom, su ma bëggoon a ñëw ci Cheikh Fall te envoyé ko sama géolocalisation, moom mu envoyé géolocalisation te taalul localisation, du ma agsi ci moom. Léegi livre bi ñu la jox awul, maanaam localisation la ci développement bi nga bëgg a def. Nga dem ci mbay, dem ci pêche agricole, dem ci agriculture, dem ci commerce, dem ci lu baree bare, éducation, dem ci yu bëri, nga fekk livre ba àddu ci wax ci. Nga déglu El Malick Ndiaye jamono, dama xamul vidéo bi kañ la, ñiy seetaan xam nañu ko. Gis naa sax APR génnewaat ko. El Malick nii yoroon ci ndeysaan jëmm ji tuuti, mu ni ñii bu ñu bëggee développé, nañ ñëw ñu jox leen livre solution, ñu développé réew mi. Livre solution boo ci jaaree, ab tegtal la bu lay wan ni la ah, lii kat fii nga jëm. Alquranul karim ab téere la, ñun la alquranul karim fii kitaabin maknuun laa yamassuhu ilal mutahharun tanzilu min rabbil alamin. Nga ñëw fekk alquran ji, boo ci duggee moo lay wan yow Suwaay bu da ngaa bëgg a jaamu Yàlla, waaw, da ngaa bëgg a dem àjjana, waaw, da ngaa bëgg a jubóog say mbokk, waaw, da ngaa bëgg a jubóog jullit yi, waaw, da ngaa bëgg a rafetal sa digganteeg diine yi, waaw.
Téere bi moo lay xàllal. Da ngaa bëgg a sellal sa jaamu Yàlla, waaw. Da ngaa bëgg a topp yonent yëpp, da ngaa bëgg a xam yonent yi nuñ mel ci Yàlla, da ngaa bëgg a xam kan mooy jullit ak lan mooy yàqu jullit. Téere bi moo la koy wan. Yow Malick Thiandoum mi, yow mi nekk jullit jàng alxuraan, téere bi moo la wan nan la ñuy cellalee ak njullit. Waaye léegi ki bind ab livre am ni la solution, waaye léegi solution du solution, ab livre la buñ teg rek muy développer réew mi, ay doxalin la yu ñu teg muy mën a développer Sénégal. Ginnaaw bi loolu, Malick Thiandoum nee na 54% yi ñun ñi leen fal njëkk moom. Malick Thiandoum, yow bokkoo ci ñi fal 54% yi, ndax avant régime bi yéen a takkoon seeni rajo doon fexe def ay pexe pour ñoom ñu bañ a yegsi. Tur bu ngeen xam tuddee ngeen leen ko, xeer bu ngeen xam sànni ngeen leen ko, blocage bu nekk def ngeen leen ko, nit ku leen di saaga ngeen invité ko ñu saaga ba mu doyal. Yéen a ko doon def ba léegi bàyyiwu leen ko. Waaye li gën a ruslu nag, Malick Thiandoum nee na nit koo xam ne da ngaa xuloog ñëpp, joteeg ñëpp, bu yàggee yaa sikk. Nee na Sonko jote na ak presse bi, société civile bi, nee na Sonko jote naa ak ñëpp. Lan mooy jotee? Déedéet, Sonko sax far dafa weex donc yéen état ngeen war a waxal. Diomaye, son excellence président Diomaye Diakhar Faye, moom la ñu dénk Sénégal. Te bu ngeen jógee ne Ousmane Sonko, Ousmane premier ministre la boo xam ne décret moo ko fal, su ñu neexee ñu folle ko. Waaye bu ngeen jógee Ousmane ngeen di wax. Lan moo yàq diggante presse bi ak Ousmane Sonko? Muy presse bi dañ ko bëggul. En réalité loolu moo xew. Li ëpp ci presse du Sénégal bëgguñu Ousmane Sonko, ndax dafa am lu ñu doon jiiñ presse bi fi nekkoon ak nguur gi fi nekkoon wala ak nguur yi fi nekkoon. Yéen Futurs Médias ngeen nekkoon ci lu mel noonu ak Ablaye Wade, mu xeex ak yéen ba jóge fi, ngeen xeex Ablaye Wade moom it ba mu jóge fi. Ablaye Wade da ngeen koo xeex ba mu jóge fi, moom it da leen a xeex ba jóge fi. Ngeen dëkkee di xeex ak moom, di jëmmërloo ak moom. Macky Sall ñëw xaritoo ak yéen, ñu bari am lu ñu leen jiiñ, loolu sama yoon nekku ci. Nee nañ am na lu mu fa daan dugal chaque weer di ko def. Moo tax ñu ni après bi Macky Sall daanoo la presse bi am problème. Léegi kii ñëw nag ni leen tappale yooyu moo fiy jógee. Waaye léegi ku ñëw ni la tappale yi moo fi jógee, nga ni dafa xuloo ak ñoom. Lan la Ousmane Sonko defagum lu jar ci presse bi? Maanaam ndax da leen a saaga wala ndax da leen a xas wala wala wala. Benn kàddu laa dégg, mooy ku ma xeex ma xeex la. Te loolu alxuraan a ko santaane. Alxuraan nee na ku la def boobu ko munta baal def ko. Moo tax des fois jullituk Sénégal wala julliteeg Sénégal da nga koy seetaat. Sénégal boo waxee li ne ci yow, ñu la da ngaa bëri ay, da ngaa bëri histoire. Boo nekkee naa feq nag, mooy nekkal naa feq. Bu ñu la ko waxee rek mooy yow jubóol ak ñëpp, del maslaha lépp, del toloore lépp. Te loolu ku ko def nekk naa feq. Ku bëgg a jubóog ñëpp nekk naa feq. Ku bëgg a wax li neex ñëpp nekk naa feq. Ku bëgg a wax li arrangé ñëpp nekk naa feq. Loolu mooy dëgg. Yonente alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee bëgg a doxal mission bi, nekku fi pour ñun lu neex jullit ñi wala lu neex yéeféer yi. Dafa ñëw di exécuter li ko boroomam wax, waaye nag jël risaala bi di ko jox ñam ko war a jox. Loolu moo waraloon naafiq yëpp bañ ko. Ñi bañoon yonent bi yëpp ay naafiq lañ. Moo tax am xaw ma sëñ Modou Asala, xaw ma kan moo ko wax nit ñi bañ Ousmane Sonko yëpp ay naafiq lañ. En réalité loolu moo xew, ndax bi Ousmane ñëwee dafa wax ni man sama mission soppe, sama référence mooy yonent Yàlla Muhammad. Li muy doxal laay doxal, li ñu doon politique laay politique, muy du ma fen kenn, du ma wax kenn lu du dëgg, du ma wax kenn lu ma mënut ak lu mënta nekk. Dama lay wax dëgg gi. Moo tax naafeq ñi bañoon yonent bi yëpp ay naafeq lañ, te ci seen naafeq goog ca lañ dee. Léegi nag nit ñi li ñu bëgg nga nekk naafeq, di leen fen, di maslaha ak ñoom, di leen wax lu du dëgg, di leen wax lu nekkul ci yow, di leen wax loo xam ne nekkul. Boo ko defee ñu leen da ngaa bëri problème, da ngaa bëri détail. Ousmane Sonko ñu koy critiquer yëpp loolu lañ koy wax: da ngaa bëri détail, da nga bëri ay wax, da nga bëri problème. Léegi ki nangoo maslaha def li ñu bëgg, nekk ay nekk naa feq lañ bëgg. Maanaam Sénégal moom baat bi mooy nekkal naa feq, mooy del wax loo gëmut, del wax lu newut ci yow ak li leen arrangé nga koy def. Léegi nag ñu dem xool yow Malick Thiandoum, ñu teg la ci taabal ji. Malick Thiandoum, yow RTS nga nekkoon, lu la fa jëlee? Da ngaa xuloog ñoom. Nga jógee fa dem Sen TV, da ngaa xuloog ñoom jóge fa. Nga jógee fa dem ITV, da ngaa xuloog ñoom jóge fa. Tey yaa ngi Futurs Médias, da ngay xuloog ñoom léegi jóge fa. Du fay da nga fa jógee de.
Foofu da nga fa jógee. Xanaa yow Malick Thiandoum, yow la ñu waroon a wax ni la yow Malick mënoo fee nekk benn nit bu nekk boo xam ne wër na média yëpp, te média bu mu dem jox nañ émission phare la fa yor, émission phare. Mosoo dem ci benn télé ñu tuutal la wala ñu teg la frigo wala ñu jox la émission bu nekkul phare. Émission yu am doole lañ la doon jox. Mais léegi nit ñi mën nañoo taxaw ni kon Malick Thiandoum dafa sikk, dafa siis, dafa amoon ay bëgg-bëgg, bëri ay kaas, bëri ay mbañ, bëri ay bëgg ay détails, ñu jëlee ko fa. Nit ñi mënoon nañoo taxaw wax loolu. Loolu te man fu ñu ko wax dinaa la défendre, dinaa leen siisoo de, ndax yow yaa ngi toog ci média yi nga gëm. Bonoo, soxoroo, iñaanoo. Ñu ngi nuy Bécaye Mbaye, doomam nekkoon na seen TV, yéen a fa daje woon. Doom ja dekk jekki jógee fa, xaw ma lu ko fa jëlee nag. Yéen a fa nekkandoo woon daal, yaa ko fa fekk seen TV. Modou Mbaye yaa ko fekkoon seen TV muy def émission làmb, nga jékki-jékki Bougane jël la nga fay def émission làmb, ñu jékki-jékki gisatuñ fa Modou Mbaye. Waaw, wër nga télé yëpp, 2STV ak Walfadjri dong nga la dese ci télé daanaka. Wër nga télé yëpp, am na télé yu bees yu ubbiwaat. Malick Thiandoum, bàyyi leen soxor ak wax nit ñi lu du dëgg. Lii nga wax lépp dara du ci dëgg. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, nee nga jël nañ réew mi at ak lu teg te soppiwuñ ko, loolu du dëgg. Damay soppi Sénégal, soppi système boo xam ni 60 ans la fi nekk. Nga ñëw ni soos daal ni damay dindi couleur bi si waxoon naa ko, waxati ko, mais répétition du bari wax. Maanaam répétition, lu ñu koy waxee sax, la répétition est la pédagogie. Répétition, wax du wax, wax waxaat du bëri wax. Fii lañ ñëw, état bi daal di soppi bus yi nga xam ne bu soowaay bu masaana mer day foog ni ki fi toog ko moom mu yàq ko. État bi ñëw ni biisu du biisu kenn, mbedd yi du mbeddu kenn, du mbedd tubaab bi, ñu jël ko soppi ko. France di ñu tànnal ay xarit, ñu ñëw ni leen kenn du ñu tànnal ay xarit, ku ñu neex la ñuy seet, fu ñu neex la ñuy dem, président bu ñu neex xaritool ak yu bëree bëri. Appel à candidature, ban état moo mas a ñëw réussir ko? Ba nii may waxee ak yow, kër gi war a remplacer fii Serigne Bassirou Gueye nekkoon muy OFNAC, appel à candidature la ñu wax ni moom lañ koy def. Maanaam ku bokkul Pastef sax mën na koo xëy jiite, mais na nga yor ay jikko yoo xam ne développé Sénégal moo la tax a jóg. État bi bi mu ñëwee ci 2 weer soppi na xar kanamu réew mi, soppi na xar kanamu politique. Ànd ak nguur di sàcc, di fen, di rey ba mu neex la nga ñëw daal di transhumé. Ñii ñoo ñëw ni leen du fi am. Waaw, ñii ñoo ñëw ni leen du fi am. Ousmane Sonko ñëw wax baat bu am solo. Lu tax ngeen di ko nëbb? Dee leen ko wax. Nee na maanaam nit mën naa bokk Pastef yées nit ku bokk APR. Ousmane Sonko mas na ko wax, parce que nee na nit mën na bokk APR am ay jikko ak ay doxalin yoo xam ni dañ koy soxla. Mais li amoon ci nguur yi passé mooy nit ku ne ci caay-caay, nekk ci njubadi, nekk ci lu fës, ci lu ñëpp xam ne lii baaxut. Mais le fait que nguur googu daanu rek, day ñëw transhumé sans gêne, sans vergogne, te amu ci benn rus, amu ci benn rusaange. Macky Sall moomu tey nekkee woon fi njubadi gu caay-caay gu ñëpp xam, ngeen amoon information bi, yëgoon ko. Bu ngeen ko xamoon ci ñi wax ko. Seetlul ci presse Sénégal, dañuy toog rek naan la Pastef soppiwuñ fi dara, yàq nañ, waaye duñ la mis a indil benn fait boo xam ni Pastef ko def, nga jël ko muy cadre Pastef, ñu àtte ci Pastef, teg ko ci taabal ji. Dana la doy ñu ànd ak Cheikh Fall dem xooli vidéo bii ñu filmé ca poste gii nekk tey, nga xam nee nañ poste ko fa nekk nii dafa signé loon seen kër googu accord 100 millions pour ay xawma lan convention la, xawma lu mu ci mën a doon. Ñu xool Macky Sall ni mu doon jëfandikoo alalu poste bi mu fiy nekk. Est-ce que yéen journalistes yi mas ngeen koo wax? Ñu ànd ak Cheikh Fall dellu si waat.
Normal ma dénoncé ko ci ne maaleykum salaam. Voilà. Sigle poste bango. Voilà. La poste qui est impliquée dans une campagne électorale en faveur de Macky Sall. Alors que la poste, c'est une société nationale. Nous, on n'a rien à voir avec ça. C'est avec le denier public qu'on finance la campagne de Macky Sall. Regardez ce qui se passe à la poste. Regardez la sonorisation qui est à l'intérieur. Regardez. Regardez ce qui se passe. Regardez. Regardez. C'est avec le denier public, avec nos impôts, que Macky fait sa campagne. Regardez ça.
Les clients ne peuvent même pas accéder.
Et regardez tout ce qu'il y a comme parking automobile. Aucun client ne peut passer. Regardez. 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 On est obligé de se faufiler.
Regardez ce qui se passe. Regardez ce qui se passe au Sénégal avec la gouvernance de Macky. Regardez, regardez, moi je suis obligée de me mettre de côté entre des véhicules pour passer. Anormal.
Lii moomeelu Sénégal la boo xam ne Sénégal la ko moom. APR jël ay logoom taf ca. Yéen de def naa gis ngeen vidéo bi ci réseaux sociaux yi. Macky Sall ndeke moomeelu Sénégal gi Sénégal moomoon, essence su Sénégal, oto Sénégal, chauffeur yu Sénégal, employé Sénégal, ndeke bu masaana soxle parteem du jëli parteem ñu defal ko loolu. Ndeke ñoom seen parti daawuñu cotiser, ndeke seen parti amuñu woon xaalis, ndeke ñoom xaalisu réew mi, moomeelu réew mi ak matérielu réew mi lañ daan jëfandikoo. Te loolu Malick Thiandoum boobu xam na ko, waaye ne ci ay détails bëgg lu ñu wax, manque information. Làmb jo football ba mu nekkoon doxatul, mu ñëw bëgg a nekk ab chroniqueur di wax lu dul dëgg, looloo fi am. Waaye lii nag, lii ay journaliste mën nañoo toog ci réew mi di ko wax ni kenn du ko wax. Ngay toog ba suba ba ngoon di wax lu dul dëgg, di ko wax sénégalais yi te ni kenn du la ko wax, loolu kenn amul maqaamam. Malick, defaraat leen seen toogaay, bàyyi leen réew mi. Ku ngeen gis mu bëgg a teg réew mi ci yoon ngeen ni déedéet. Maanaam réew mi li ngeen bëgg daal ñu yor ko ci ñenn képp di jekk. Ma ni état bee lànk moo tay moo yey. Duñ fi yor ak réew mi ci lu neex ab groupe, dañ koy yor ci li neex réew mi, ñëpp gis ci seen bopp. Waaye pouvoir boo xam ne ñi la doon kaasal ba nga toog, après ñoom ñooy jariñu, ñoom ngay jox, ñoom ngay xont, ñoom ngay jox ay mallette. Waaw, après li ngeen bëggoon daal, nguur gi ñëw rangé wu di def li leen neex, seen patron yi di def ak ñoom lu leen neex, seeni mbir di neex. Léegi après baadoo lay sonn, ndax bu seeni mbir neexee rek dootu ngeen wax li ne ci terrain bi. Moo tax léegi bi ngeen amatul lu ngeen wax ci terrain bi, ngeen di sos, ndax lii ay sos la. Livre solution boo ko liiroon doo wax lii. Ousmane Sonko du dafa xuloo ak ñëpp, ñi mu xulool la ñuy xool ñoom ci lan la ñu nekkoon, société civile bi ci lan la ñu nekkoon, presse bi ci lan la ñu nekkoon ba xuloo ak Sonko. Loolu la ñuy seet. Dem na ba ci biir mu tudd ay Jomaay nangam, Jomaay du Sonko, Sonko. Arrêté leen Thiandoum, arrêté li baaxul. Ci waaye di nag la leen jëme. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, bu ngeen teggul ci tànk, ci waaye di leen jëme ak ñàkk fayda gu fës, kenn dootul mën a defar. Loolu la ñu indi woon ci liñ doon yóbbante Malick Thiandoum, di ko wax ni ko fii moom lu fi waaye wax midi 13 heures liñ ci xam dinañ ko génn leeral ko Sénégalais yi. Barthélémy Dias mooy meeru Dakar. Dama dégg Bayna Gueye wax ni pareegul ci Barthélémy Dias. Lu tax pareegu ci mooy nañu ñu fàttali ko ni Bayna Gueye Barthélémy Dias lañ wax ni moo ko tëjlu woon. Ba Karim Xuru Xara mii tey defoon na ci vidéo di attaquer Barthélémy Dias, ndax nee nañ Bart dafa fekk gaa yi ñu toog ci bunt kër bi, Bart ñëw yi dumalu leen, yóbbulu leen kaso, ni nañ doon bëgg a taal sama kër. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Bart mën a toogaat ci Maïmouna Ndour Faye lu amul benn gêne. Réew mi am procureur, am juge, am ay magistrat, am procureur, am ministre de l'intérieur. Barthélémy Dias toog daan ni ay nit laa fekk sama buntu kër ñu doon def nangama sàngam, ma sifaay leen ba ñu bëgg a dee, ñu yóbbu leen kaso. Bart ñu dellusiwaat.
Fii ci fay proprement, fii ku fi reewantu ñu won la ko xoolal reewantu tubéy.
Mais est-ce que warul leen woon livrer leen à la police au lieu de se faire justice soi-même?
Déet. Non, déet, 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 on s'est pas fait justice soi-même. On n'est plus en république. En république am na ay jéego kenn du ko def. Amay dégg?
On n'est plus en république.
En république, ku la woo ci maa tey nga wuy si ko ci maa tey. Yaa may dégg? Woyu bandi mooy bàyyam. Man Barthélémy Dias yebuma kenn Sénégal, kenn duma fontoo laa wax. Mbëgg a wax ci leer. Ñu fi tey teg seen bopp ci benn situation de victimisation. Ma bëgg a wax ci leer te Sénégalais yi mën nañ ma seede.
Nit ki wax lii tey, li ma ci jublu pour indi ko mooy ñëpp dañoo wax ni Pastef day xeex ak moom, ñëpp ni Pastef day gatsa gatsa ak moom, te dégg guñ benn leader Pastef, benn dirigeant wu Pastef bu dul ca campagne ba Ousmane Sonko tudd turam wax ci lam cay wax, kenn du tudd turam.
Kenn amul ak moom benn affaire. Kenn bañ na ko ba maire bi bi mu koy ñàkk, Bayna Gueye moo dem en tant que loo xam ne citoyen moo la ko may, nga dem déposé ko ci loo xam ne ab article la sukkandiku, ñu jëlee Barth ci mairie bu Dakar. Barth nag léegi victimisé wu na, mel ni ku bëgg jàmm, mel ni ku nit ku kiling. Te lii ma leen tegal moo ko wax. Lii tey Barthélémy Dias wax, waxoon ci nguuru Macky Sall, nga xam ne moo lay firndeel ni Barth mës a réeroog Macky, Barth mës a opposé wu, Barth mësul nekk ci opposition bi. Mooy lii: nan la nit di toogee ci réew mu am yoon, nga ni jàpp naa diw sama buntu kër, sifaay nañ leen ba ñuy bëgg a dee, maanaam duma nañ leen ba ñuy bëgg a dee, te réew mi tere duma, fajal sa bopp, nga jël leen yóbbu leen kaso ñu tëj ko. Réew mu am yoon ci Sénégal, nga jàpp ni duma, yoonu Sénégal moo ne kenn duma loowu la. Léegi lii Barth def na ko benn leaderu Pastef essayé dem fekk benn booy bu toog buntu këram rek mu duma ko. Kon dinañ xam ne réew mi am na yoon, dinañ xam ne réew mi am na ministre de la justice, dinañ xam ne réew mi am na procureur de la République, dinañ xam ne réew mi am na ministre de l'intérieur. Waaye fii la réew mi tolloon. Léegi nit ki gëmoon lii xalaat yi, yow dégg nga, nit ki gëmoon lii xalaat lii, gat sa gat sa ku la def nga def ko, wuyu bandey baayam. Loolu la Barth doon doxalee, wuyu bandi mooy baayam, maanaam ku ma def ku ma ko dogin ma rukkit la ko. Boobu mooy Barth mi yoroon pouvoir, yor mairie, yor budget wu 50 et quelques milliards ci mairie de Dakar, yor ay ñu lay xalamal, yor ay mbër, ñoom Fadam, ñoom Bousse Këcëb, yor ay ñeneen ak ñeneen, yor ay vidéo di la sinap naan la yaa fi nekk. Waa APR yi ni la yaa fi nekk, te démb yaa doon wax Macky Sall bandi la, wëyu la, di xeex ak moom. Macky Sall ñëw sa kër baay soutenir la, tey xëyaat ëllëg tëjaat la ci kaso bi, teg la injustice bu nekk. Ay nit taxaw bëgg la xañ, Ousmane Sonko taxaw seen kanam, bu ñu la convoqué mu ñëw taxaw, woo patriote yépp ni leen kaay leen ñu gunge ko, ànd ak yow ba fal la mairie Dakar. Te li firndeel ni moo la fal mairie Dakar, ku nekk mën koo taxaw waat ko te kenn du ko weddi, mooy Ousmane Sonko ba mu ànd ak yow ci nga am ay député, ba mu tàqaloo ak yow ci nga ñàkki député, ba mu tàqalikoo ak yow léegi def nga fi ñaari élection di gën a wàcc. Élection législative li nga amoon, présidentielle li nga amoon, ba nga ñëwaatee législative yi amoo ko, te boo demaatee ci mairie yi doo da nga day gën a wàcc. Mën a lim parti yu baree baree bari par respect ba ñuy ànd ak Ousmane Sonko, parti yi bari ba ñuy ànd ak Ousmane Sonko lañ doon am ay député, bi ñu àndut ak moom amatuñ dara. Bay naa géey jëfandikoo yow la nga jëfandikoo woon ak yow, xañ la mairie bi parce que yaa ne wuyu bandey baayam. Bay naa nekk ci lancé boobu, bay naa bokkul Pastef ci li ma yëg, yaakaar naa amul carte membre Pastef ci li ma yëg. Mën naa am, am na ko, su fekkee am na ko xam naa danaa ko wax mu yónnee ma ko, yaakaaruma ne am na ko, su fekkee am na ko nag xëy na man yëguma ko. Mu jëfandikoo ak yow ci li ko yoon may bañ génne la ci mairie bi, bañ génne la ci mairie bi. Bay naa ni pareegul ci yow, ndax lan la fi nga ko jaarale, li nga ko def, injustice bi nga ko teg, te fekk bi boobu réew mi amul yoon. Lan la am muy police Macky Sall, ministre de l'intérieur Macky Sall, procureur Macky Sall, juge Macky Sall ñoo fi nekkoon. Ndax lii nga def booy yi, bu fekkoon réew mi amoon yoon la, doo fanaan sa kër. Lii nga def booy yi, bu doon ci jamono bi ngay ànd ak Ousmane Sonko la, doo fanaan sa kër de Barth, booba lañ lay xañ mairie ba. Waaye da ngaa bàyyi ba bu retourné wu ci Macky Sall, mu ne la sa papa nee na yaa ngi liggéey, ngeen ne commencé nekkee xarit, di doxal, di jëflante, di doxal yéen doxali ni nga doog a dem daal di jëfandikoo loolu. Waaw, kon Barth, wax dëgg Yàlla, ku ñu fàttali sa démb war ngaa toog nag te xam ni mësoo nekk nitu jàmm, mësoo nekk nit ku bëgg jàmm, mësoo nekk nit ku dal, mësoo nekk nit koo xam ne dafa am lu la yitteel. Lii la yitteeloon képp mooy yow say jéego képp. Gis naa nag demoon nga Canada, nee nañu xaw ma ñu doon gàmm foofu ñoo la invité, te ndeysaan diaspora bi ñu baax lañ, ndax bés bi nga ñëwee ni matu leen 4%, daa ne na ngeen xam ni matu leen 4%, na ngeen xam seen bopp. Tey bi nga demee Canada, ñu matul 4% ñoo la tertu, ñoo la wan yoon. Kon Barth, ku ñu fay sa bor mu metti la, la nga leble woon moo baaxul. Waaw, ku ñu fay sa bor mu metti la, la nga leble woon moo baaxul. Barth, na nga xool nag lan nga leble woon. Waaw, lan nga leble woon.
Mbokk yi, loolu la ñu indi woon ci sujet Barthélémy Dias bi, di ko liñ naan rappel à l'ordre, di ko fàttali rek, xam ni ko fii moom mënoo fee xëy xëy rek bëgg a kiling wala nga xëy xëy rek bëgg a am noo mel. Déedéet, fii moom foo jaar ñu fàttali ay kan bëgg a wan ñëpp nag ak kilifa diine nii leen ku yiw nga, ku bëgg jàmm nga, ku bëgg dal nga. Loolu amut. Waaw, loolu moom du dëgg. Waaw, te loolu ñun xam nañ ci dara. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci Cheikh Yérim Seck, Alaaji Mbay Peex. Mbay Peex nee nañu Macky Sall daf ko woo téléphone. Loolu amul problème. Macky Sall war na ko woo, kum woo war na laa woo, te war naa woo Mbay Peex nag, ndax ñoo bokk mbuus, te Mbay Peex citoyen la, sénégalais la, te ci réew mi la bokk, te yaakaar naa APR la mujjee bokk. Ginnaaw ba mu bokkee PDS, après APR la bokk, te yëgu ma ni génnaat na fa, nekkaat na fi xaritu jàmm ak njariñ. D'abord ñu dem xool vidéo bi Sénégalais yi di garaawal ak di kii, ñu xam leen ne vidéo bi garaawul. Ñu déglu Mbay Peex te dellusiwaat.
Man leen président, xol bu mel ne Macky Sall amul ci réew mi. Li mu fi def ba le déedéet. Waaw, waaye yow Sall, Yàllaa lay fay sa xol. Bàyyil sa bopp, bàyyil sa bopp ak Yàlla. Daañu taal lamp bëccëg di la ñiit, daañu taal lamp bëccëg di la ñiit ñiit, daañu taal ni torche yi, daañu jaar torche yi. Man nag fa ma nekkoon ci yow maa ngi fi. Sant naa Yàlla ginnaaw jot naa la it nag. Téléphone bi ñëpp dana ko dégg. Lu ma ci war a wax, lu ma ci war a wax rek dinaa ko wax. Président, kontaan naa, sama xol sedd na. Maa ngi lay ñaanal ci bisu yonent bi, Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér.
Amiin.
Waaw, la man bay nag na nga ko woo, jaale ko papa. Waaw, jaaji dafa gaañu de, mais daf laa bëgg, daf laa bëgg. Assane Mbaye ma nga fa woon, daf laa bëgg. Waaw, maa ngi koy wax léegi ñu ko téye sa téléphone. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Sall, jërëjëf Sall. De def léeg-léeg nga woo ma rek. Bu gaa yi demit nañ ma woo, fu ñuy dem nañ ma woo. Waaye léegi jeex ma yow, xam nga, xam naa yooyu yu fi ja.
Jërëjëf Cheikh Fall. Mbay Peex, ginnaaw vidéo bi dama bëggoon a ñu àndandoo dem diglu vidéo bi nga xam ni juste après bi Macky Sall waxee ni dafay dàq élection yi, boobu la ko Mbay Peex def. Ñu déglu Mbay Peex te dellusiwaat.
Bu élection amul, réew mi génn mar nim si maa subaana. Constitution jox li wax leen ñu wax constitutionnel, ñu génn. Candidat yi ku leen tañ sa bopp nga ni candidat yi wàññi ku leen, nañ ko def, ku ko def xam. Réew mi nag kenn moomu leen de. Borom dëkk boo gis ñu ne ko yaa moom dëkk ba, te mënut a jubóog waa dëkk ba, dañ ko ni yaa moom dëkk ba, mu dee dafa moom nit ñi, nit ñi Yàlla mi leen bind leen moom.
Jërëjëf Cheikh Fall. Xam nga lan laa jublu ci teg vidéo bi? Muy Mbay Peex nit njaay la, mëgam jëmm la, waaye des fois Sénégal da ngay gis nit kuy làqatoo dara, ñu bàyyi ci xel. Gis nga, ñoo ngi foye lu garaaw loo xam ni garaawul, ñoo ngi foye lu dangereux. Lu ñu wax ñu ne bàyyi kii, muñal leen ko, géwal la. Te géwal yi nekk ay nit yu baax, nit yu am dignité, nit yoo xam ne dañoo fonk seen kàddu, nit yoo xam ne démb ba démb yi démb ku ne, maanaam ku nettali histoire démb Sénégal nag, boo xoolee lenn nat ci géwal yi yor kàddu ci média yi, da nga naan ñii ñooy géwal, ñooñu di géwal de. Géwal bu njëkk, su buur yi masaana ragal, géwal yi ñooy tax ñu am fit. Su jàmbaar yi masaana am fit, xarekat yi, buur yi suñ masaana am fit, géwalay tax. Géwalay ñëw fàttali la sa démb, ni la sa maam daawul daw de, sa maam daawul reculer de, waaye sa maam daawul am ñaari kàddu, waaye sa maam daawul wax génn ca. Sa maam gor la woon goo xam ne lu mu wax def ko. Fàttali la say maam, waaye fàttali la sa démb. Ñooñ ñoo nekkoon ay géwal.
Kon géwal lu riis la cosaan li. Damay bañ ñu fàtte cosaanu géwal, lan moo nekkoon rôlu géwal. Bari na ci ay xeex yoo xam ni bu dul woon géwal yi gaañi dañuy daw, pëccët la ñuy def daw. Mais géwal ay toog di la fàttali sa bopp, di la fàttali sa bopp, di la fàttali sa mbatit, ba nga fàtte ne yow ba nga dem ba am lu la dugg, nga ne lii nan la def ba nekk ci man. Loolu géwal moo la ko daan def. Histoire géwal dañ ko war di jàngale. Léegi nag nga dem sukkandiku ci menn Mbay Peex moo xam ni bu tayee mu ni li ma yor Sëñ Tuubaa ma ko jox, bu tayee mu ni li ma yor Ablaye Wade ma ko jox, bu tayee mu ni li ma yor Macky Sall ma ko jox, bu tayee mu ni li ma yor Amadou Ba moo ma ko jox, bu tayee mu ni li ma yor Cheikh Anna ma ko jox, bu tayee mu ni li ma yor Farba Ngom ma ko jox, bu tayee mu ni li ma yor waajooju daw moo ma ko jox, waajooju kooku daw, kooku ñu doon wax naa mooy DG te mu daw, mu amoon ko sous contrôle judiciaire daw, Doro Gueye, Aminata Mbengue Ndiaye, Antoine Diome, ñoom ñëpp ku ci nekk xëy na waxal la ba nga jàpp ni kii li nga yor moo la ko jox. Bu ëllëgee mu ni Sëñ Touba moo ma jox li ma yor, Sëñ Touba teral na ma. Eh way Sàmm, da ngaa yaakaar ni Sëñ Touba ci boppam dana xool ñi koy liggéeyal, xool ñi ne ci lam bëgg, xool ñi ne ci am mission, mu leen di seetaan dem di fekk waa joo xam ni ci intérêt ak boppam képp la nekk. Su situation présenté wu mu ni Sëñ Touba, su màggal ñëwee mu ni Sëñ Touba, su Kazu Rajab ñëwee mu ni Sëñ Touba, bu demee ci kër diine ni Sëñ Touba. Léegi jël Sëñ Touba di ko defee benn fonds de commerce boo xam ni ne ci diggante état ak kër Sëñ Touba. Léegi boo nekkee ci lu la neex ba ëllëg dëppaat ñu ne waaye comprendre leen ko, waaye kii géwal la. Bàyyi leen loolu, bu leen tooñ géwal yi. Ñii ngeen di tekkee ay géwal duñu ay géwal. Bu ngeen bëggee xam ay géwal, da ngeen di gëstu géwal. Géwal du ñàkk jom, géwal du yappar yappar yi, géwal du toogaanu géeram, géwal du ñaan bañ koy jéppi, waaye géwal du wax lu mu wax tey bu subaa nga génn ci. Géwal moo doon jàkkaarloog ab nit kuy wax di ca génn, wala kuy yambare, wala kuy daw, mu lay fàttali sa démb, di la fàttali sa maam, di la fàttali say mbatit, ba nga nekkaat benn nit, nekk guerrier. Géwal moo daan def loolu. Waaye Mbay Peex, mën ngaa toog barki démboo Njaay lu kenn fàttewut, Sëriñ Seex Coro Mbàkke di sëtub Sëñ Touba, bokk Touba, lim am lépp nekk Touba, mu dem màggalu Sëñ Fàllu Mbàkke, nga xam ne ñoom ñaara bokk seen Sëñ Touba, ñu koy tudd ci bésub Sëñ Mouhamadou Seex Sëñ Fàllu, nga ni Sëñ Seex Coro lu tax ñu ko fi tudd? Moo fi teewal Sonko rek lañ wax, nga ni lu tax ñu ko fi tudd? Barki démb nga toogaat fii nit ñi fi nekk nangam ak sàngam, Yàlla leen fi teg, ni liñ fi def kenn defagu ko fi. Léegi yow Ablaye Wade mi nga àndaloon ba ngeen di ànd, nga ni ku ma bàyyi, maanaam bu ma bàyyee Ablaye Wade, ku ma jubloote war nga maa ragal. Ablaye Wade daan nga ne fi ñukk dem màkk, yëkkati loxo Macky Sall, ñaanal ko, kañ ko, bàkk ko. Ndax lan? Boobu Macky Sall jël na la tef la ci wetam. Macky Sall ànd ak moom, nga koy gërëm, di ko sant, di sant soxnaam, di leen waxal, di leen waxal, ba mu nga xëy xëy Macky Sall daan ne dematuma élection, bàyyi li mu doon def. Macky Sall bàyyi de ni Amadou Ba laa tànn. Pour yow pouvoir bi toxu na ci Amadou Ba, nga dem ci Amadou Ba. Te laataa loolu, bu ngeen fàttali ko, am na vidéo boo xam ne Macky Sall moo doon dem ci feevu Amadou Ba, muy ñëw, gaa yi naan Amadou Ba. Mbay Peex ni leen bu ma ko déggati, bu ma ko déggati Macky Sall. Gaa yi daal di soppi seen kàddu naan Macky Sall yaa bari doole. Mu ni waaw kay, lii laa bëgg. Macky Sall moom ba mu xëyee ni yoratuma pouvoir bi, Amadou Ba laa tànn. Mbay Peex moo ni fi ñukk ñooñu. Macky Sall, journaliste bi laaj ko ay laaj, mooy élément bi ngeen dégg léegi. Mbay Peex mi ngi ko defoon ci bi ab la Macky Sall waxee ni dafay aj élection yi, dafay dàq élection yi. Mu ni ko boo ko defee ñu xeex, parce que lan? Boobu Amadou Ba la àndal. Te boobu xeltukatu politique yi nga xam ne ci système bi lañ bokkoon yépp, li ñu gëmloo tiktokeur yi ak chroniqueur yi, dañu leen Amadou Ba dafay gagner premier tour. Ñoom loolu lañ calculé woon ba teg. Man nit wax na ma koo xam ne nettali naa ko ba tàyyi, ñëw ni ma Ousmane Sonko élection yi ba ca ngoon day génn félicité Amadou Ba. Ma ne ko ah? Mu ne ma Amadou Ba dafay gagner élection yi, bu ñu ba ca ngoon Ousmane Sonko dina ko félicité, ni ko gagné nga ci gagné gu leer. Mu ne ma loolu lépp dafa bokk ci li ñu tëgg ak li ñu togg, que Ousmane Sonko dana félicité Amadou Ba, Amadou Ba day gagné premier tour. Ma ne ko du dëgg de, parce que alxuraanul karim. Ma ne ko lii du dëgg de. Ma ne ko Amadou Ba mënta gagné premier tour. Ma tegal ko ay paramètres yu baree baree bari, tegal ko.
Ni ko mënta gagner premier tour. Mbaye Peex bokkoon ci ñi gëmoon ni Amadou Ba dafay gagner premier tour. Voilà, su gañewul premier tour, deuxième tour moom ki Pastef dina am dana dem deuxième tour. Te su boobaa moom lii xew nii ci politique bi moo leen di wan ni la ñëpp dañ doon dem ranger wu derrière Amadou Ba. Waaw, lii xew moo leen di wan ni la ñëpp dañ doon dem ranger wu derrière Amadou Ba. Xam nga muy lan? Muy Bougane, Bart, muy ñoom Khalifa Sall ak ñeneen ñi PDS, ñëpp bu deuxième tour amoon dañoo dem derrière ñoom. Xam nga loolu koy wan mooy ñoom bi ñu gañee pouvoir bi Pastef, ñii ma tudd ñëpp dañ leen a wan ginnaaw. Kon ñoom mosuñoo ànd ak ñoom, seen idéologie dëppawul woon. Su fekkoon ni ña doon wax ne ay opposant lañ, ay dëgg-dëggi opposant lañ, su Pastef gañee dinañ ñëw ànd ak ñoom liggéey ba gis Pastef doxalee naka sudul noonu ñu bàyyi leen fi. Waaye mën ngaa nekk xeex ak Macky Sall 10 at ni yéen ñaar yi déggoowu leen ay idéologie, ànd ak Pastef di xeex, Pastef gañe ngeen ni ko fi ñukk demaat ci Macky Sall ni ko Macky Sall kaay yaa baaxoon de, ndeke ñii ñoo bon. Te maa ngi lay giñal ci Yàlla, ku ci gañe woon ci opposition bi, ku ci gañe woon pouvoir bi ci ñii, Pastef du taxaw taxawaay bu bon bi ci seen kanam. Ku ci gañe woon pouvoir bi, Pastef du taxaw taxawaay bu ñaaw bi ci seen kanam. Moo lay wan ne ñoom ñépp Macky Sall la ñu àndaloon. Waaye Mbaye Peex suñu magum taalibe nga, amoo ci Sëñ Tuubaa lu ñu amut, defoo ci Sëñ Tuubaa lu ñu defut. Dégg nga, bàyyil sa lii nga nekkee. Mbaye Peex bu élection yi ñëwee muy dof doflu, waaw, mu ma nekk dof doflu naan man géwal laa. Bu Tuubaa ñëwee mu ni Sëñ Tuubaa ma defar. Nañ bàyyi loolu yow tam nag, su ay sérieux. Sëñ Tuubaa du defar ko yàqu, du defar ko asaru, du defar ko mel nii. Ñun nangul nañ la ni yow taalibe bu gëm Sëñ Tuubaa nga. Kenn du la wax ni la bëggoo Sëñ Tuubaa, man de du ma la ko wax. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne bëgg nga Sëñ Tuubaa, jàpp naa ne bëgg nga waa këram. Waaye lii ngay doxalee nag nga war a baax. Lii ngay doxalee moom moo dul daray Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa keroog bi way juram noppaloo, am ku ñëw ni ko dama laa bëgg a yóbbu ca diw sàngam, nga dem mu féete la fa mu féete woon sa way jur. Dañu ko déedéet, du ma dem ci buntu buur yi, sama way jur mën naa am nekkoon na fa di fa liggéey, di fa def nangam, di leen jariñ, waaye man damaa jàpp ne waruma faa dem. Loolu problème mu principe la, ku nekk sañ nga ko. Léegi sa wasila woowu, sa référence woowu, moom nii ngay doxalee bëgg ko woon. Ba nga tangee ci Ablaye Wade ni moom la, boo ca jàppoon ba léegi kenn du la wax dara. Waaye ba nga ko fa bu yàgg, léegi nag yaa ngi ruux ruuxal jëm dànk ci Pastef, ndax nee nga kenn mënut a jiite réew mi te boolewu la ci, ndax Touba ku ñëw fekk la fa. Waaw, ndax yow yaay fexe ba dem fa. Léegi Hadj Mansour Mbaye, yal na ko Yàlla yokku wér. Hadj Mansour Mbaye, ndax kenn dina yàgg yëpp ak ngéwal di ko jaarale ci Hadj Mansour Mbaye? Mosoo dégg Alaaji Mansour Mbaye am beneen parti bu wuuteeg kii PS. Ba mu jàppee PS ba léegi ci ñoom la nekk. Am ay wëlle, mën naa am wëllëre fépp nag, di waxal lu baax ñëpp, waaye fenn la nekk. Alaaji Mansour Mbaye mës sa wax lu bon, mës sa wax lu ñaaw, mës sa gaaru waale, mës sa nekk fii di diviser pour mieux régner, mësul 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 def loo xam ne ba pare naa Hadj Mansour Mbaye dafa moo fi def lu ñaaw lii. Yàlla na ko Yàlla yokku wér. Géwal la, nit ku diiñ la. Boo ko fekkee kër Seydi Hadj Malick Sy mu yor kàddu dooni accam, nga pare gis ko ci réew mi mu yor kàddu dooni accam. Waaye nit ñoo xam ni fu ñu toll wax lu ñaaw, wax lu kii, ba pare ni géwal laa. Géwal daa ma sa wax lu ñaaw. Géwal mës sa wax lu ñaaw. Yéen li ngeen nekk tuddee leen ko leneen ba mu desug ngéwal, waaye li ngeen nekk moom géwal mësul doxee noonu. Waaw, géwal mësul doxee noonu. Mu baal ma nag moom suñu wayjur woowu, loolu mooy li ñu ko doon yóbbante rek, te di ko wax ni ko daal na defaraat toogaay bi daal. Waaw, na defaraat toogaay bi. Waxuma ak géwal yi nag, ñii tuddee seen bopp ay géwal laay wax, ndax dëgg-dëgg géwal moom ku leen gëstu da nga bëgg a doon géwal. Ku leen gëstu bëgg a doon géwal, koo xam ne wax lu baax, wàcce sa bopp, yéegal ñi ci des. Buñ la mayee tuuti nga ni lu rëy lañ ma may, buñ la mayee dërëm nga ni may nañ ma xaalis bu bari pour sagal nit ki. Ah, loolu ku nekk bëgg na kooku, maanaam wàcce sa bopp, yéegal nit ñi. Te Yàlla nee na ku wàcce sa bopp ma yéegal la, waaye ku yéegal sa bopp di kawe kawe la ma wàcce la. Moo tax laa tatakabbar wala tatajabbar innaka abdun lasta bi shay'in. Suñu sujet bu mujj, Cheikh Fall, Cheikh Yérim Seck Nit ku doy waar la, nit ku dangereux la, waaye nit ku bon la. Li tax ma wax ko nag mooy nit ku bon la, muy man Cheikh Yérim ak man ak samay moroom yëpp dañoo yéene woon lu bon. Mu ni pour Sonko am jàmm, pour Macky Sall am jàmm la wax, pour réew mi am jàmm, moom nee na jaral na ko liñ bëgg a def ci Sonko nañ ko def, donte ni 90% ci société bi, ci population bi dañuy dee. Maanaam Cheikh Yérim moom bëgg-bëggam moo doonoon li ëpp ci réew mi, maanaam tuuti ci réew mi nag nañ fi des tuuti, li ëpp ci réew mi dee ndax bëgg-bëggi Macky Sall. Waaye Sonko liñ bëgg nañ ko def, donte ne réew mi ñu bari ñëpp dañuy dee. Su boobaa man mënoon naa cee dee, keneen dee ci, keneen dee ci. Moom nag nee na kenn mënu koo waar. Ñu dem déglu sa kàddu mi wax ni kenn mënu koo waar ci 1 minute 30 secondes la. Ñu déglu kàddoom googu dellusiwaat.
Parce que xam nga ni ñuy def ñoom. Gis nga buñ lay vaar, xam nga buñ ne man lañ la may vaare. Mosoo gis Pastef ñu vaar ma lu ëpp 10 secondes ci vaar bi. C'est-à-dire dañuy dagg benn phrase, daggaat beneen phrase collé ko. Duñ ñu jël mukk même affaire bi ñuy wax ci affaire ay kenn du gagné premier tour, vaar yi ñu def yëpp. Duñu jël sa raisonnement de. Dañuy dagg fii, dagg fii, parce que xam na ni buñ jëlee sa raisonnement taf ko sa raisonnement day cohérent, donc ñoo ko tey.
Bala ñoo ñëw ci sorteem beek Maïmouna Ndour Faye, ñu àndandoo ak Cheikh Fall dem déglu li nga xam ni mooy Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne nee na mësul wax lu dëgg, ñu vaar ko ci lu mat deux sax 2 minutes pour nga xam moom mën a waxam lu dul dëgg ak mën a sosam ak ne ci lu ko neex ak manipuler. Bu dee waxkatu dëgg la, nañ dem déglu ji Cheikh Fall élément bi mu ñuy proposé lan la waxoon ci avant gaañ di falu.
Pour man destin Pastef nii la, y a deux options: soit ñoom ñu gagné combat bi ba Ousmane Sonko nekk candidat. Man li ma gëm, à partir de information yi ma am, ñaari hypothèse rek mën a am: soit Pastef gagné combat bi ba Ousmane Sonko nekk candidat, wala Pastef perte combat bi, après Pastef tas.
Tas.
C'est aussi simple que ça.
Mënuñu am plan
Non, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Amuñu kenn ku mën a fédérer Pastef, amul.
Ah bon?
Non, man gisuma ko te parce que li ma wax dama ko xam.
Ah bon?
Tey bu Ousmane Sonko nii, Birame Souleye kii nu mu tëddi, Bassirou Diomaye Faye la. Te ñi informé ñëpp xam nañ ni mooy choix, mais Birame Souleye Diop du ko nangu.
Non.
Donc Pastef pour man destin.
Non, may ma, may ma, may Analyser woo.
Mais gëmal lu la neex. Gëmal lu la neex. Man li ma gëm mooy
laaj ko tarafatal ay bi fu mu ko teg.
Benn élément fédérateur la.
Wax na la jox indice.
Te bu Ousmane Sonko génnee ci jeu bi, loolu suñu kanam la nekk.
Jërëjëf Cheikh Fall ci élément bu am solo boobu. Xam nga boo gisee ma lay rappeler lii avant may ñëw ci propos Yérim yi, pour wan leen wax ku nit ku la ku mën a wax lu dul dëgg. Waaw, nit ku mën a wax la lu dul dëgg, ndax Cheikh Yérim lépp waxoon na ko. Cheikh Yérim nee na woon gars yi duñu agsi, nee na woon Sonko bu tànnee parti ba tas, ndax nee na kii du ko nangu, kee du ko nangu. Cheikh Yérim nee na woon Diomaye mënut a gagné premier tour. Cheikh Yérim maanaam lu nekk sos na ko fi, lu nekk wax na ko fi lu dul dëgg, moom Cheikh Yérim. Li tax ma indi la élément bi nag mooy moom moo wax ni kenn mënu koo vaar ci lu dul 30 secondes wala ay daggiti vidéo. Nit ku mën a wax lu dul dëgg la, waaye nit ku bon la. Fi nga xamee ni nit ku bon la mooy lii ma la wax léegi, maanaam Cheikh Yérim pare woon na ci Sénégal ñu rey 90% ci population bi, 90%. Nee na pour ñu def Sonko liñ ko bëgg a def, maanaam dem jàppi Sonko moom jaral na ko moom Cheikh Yérim. Tey bu nekkoon président de la République yore décret, moo tax Yàllaa xam di fal président, du ñëpp koy doon. Sa xol bu bonee, boo yéesee, am na loo xam ne Yàlla du la ko jox. Waaw, ñu fi wax ñépp ñu bon ak lu ñu bon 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 bon, seenu mbon am na fu mu yem. Waaye xoolal ma gravité bon gi Cheikh Yérim bon àggoon na ci ñu rey 90% ci population bi pour dem jàppi Sonko. Xam naa mag ma ne ca bitim réew mi ngi naan ma 90% ci population bi mooy ñaata. Maanaam maam yow mi may seetaan wala baay wala yaay wala ki may seetaan, Sénégal gépp nekk 1000 nit, 1000 nit.
Cheikh Yérim nee na ñu rey 900 nit yi, 900 nit yi ñu rey leen ngir mën a dem jàpp Sonko, jar na ko 900. Après mu des 100 nit ci réew mi. Nee na rek pour ñu def li ñu bëgg a def, jar na ñu rey 900 yi, 90% yi nañ leen rey ci population bi pour dem jàpp ji Ousmane Sonko. Lii bu dul nit ku bon lan la? Bu dul nit ku yées lan la? Xam nga man nag du ma dugg sax ci affaire mœurs, mais boo introsé tuuti mœurs, affaire côté mœurs, nga dégg fii yu doy waar. Cheikh Yérim doo référence, doo nit ku ñu war a déglu, doo nit ku kii yow, mais leneen ji des mooy nit ku dangereux la ci société bi. Gis nga genre Cheikh Yérim yi, kenn waru leen a bàyyi ci société ñuy taxawaalu. Man waxuma ñu jàpp kenn de, mais kenn du leen bàyyi ci société. Gis nga li Cheikh Yérim, yéene bi Cheikh Yérim amoon ci Sénégal, moom moo yayoo loolu, moom moo yay Cheikh Yérim, maanaam mu bañ fee nekk pour Sénégal am jàmm. Nan la nit mën a taxawee di wax loolu, di wax loolu ci ab réew, nga yaakaar ni Sénégalais fàtte nañ ko? Ñu ni déetawaay nguur gi daanu, Cheikh Yérim toog fii daal ni ay ñii bala ñoo jotaat ci réew mi mooy ñoom Macky Sall. Ñu ne ko lu tax? Mu ni APR dañoo bon, dañoo añaan, yéenewuñ kenn jàmm, dañoo soxor, bala ñoo jotaat ci pouvoir bi. Mu ni gars yi dootuñ gaaw perte pouvoir bi. Foogoon ni su waxee loolu Pastef dañ koy neexal comme d'habitude li fi amoon, nem tàllal ko perche mu jàpp ci ñu liggéey ak moom. Gars yi ñu ko da ngaa bon, soxla wuñ la, da ngaa yées, amoo xam-xam, nit ku doy waar nga. Léegi nag Cheikh Yérim commencé waat xeex, moo tax mu génnaat ci sortie yi di wax façon yii muy wax ni ay drone ñoo doon rey nit ñi. Waa procureur de am na xemmemteefu woo ko laaj ko drone yan la, ndax man bu su ma toogoon ni leen enquête bii ngeen di mëne, diw mii xam na ci dara wala man mii xam naa ci dara, dañ may woo ni ma kaay kon nga wax ma lii, nga wax ñu affaire bi li ci ne. Cheikh Yérim nag bu ma nee toog ci penc mi fen fen woowu, dañ ko war a woo ni ko kaay nga wax ñu yenn drone ñoo rey Sénégalais yi, ndax man de li mu wax duma ko wax, ndax man ñi dee xaw ma ñu leen rey. En tout cas daal gisoon naa ay pick-up bu yëpp ay nervi ak ay nit yu yor pistolet te yu soluñu tëni ne ci biir dëkk bi di taxawaal. Loolu moom gisoon nañ ko. Ñu ne ay nit faatu nañ, man xaw ma ku leen rey. Ci nguuru Macky Sall lañ faatoo. Cheikh Yérim Seck moom nee na woon mën nañu rey 90% ci population bi te ñu def li ñu war a def. Ñu rey ci ay nit yu bari. Cheikh Yérim ñëw daal ne ñooñu ay drone na leen rey. Wax ji mu waxoon nag, Papa Ndiaye waxoon na ko, waaye Pape Ndiaye waxul woon ni nit ñi ay drone na leen rey. Moom daa am ab booy bu ñu gis vidéo bi, ñëpp di ko gis, benn policier bi daal di joxoñ ak fetal. Lim joxoñ nag, xaw ma ndax lacrymogène moo ci ne, grenade lacrymogène, xaw ma pistolet la, waaye bi mu joxoñee daal, bi mu ne tëll bi caméra bi dawee, benn booy lañ gis mu ni këpp daanu. Loolu moom ñëpp gis nañ ko mu ne ci réseaux sociaux yi. Kooku la Papa Ndiaye ni kooku ab drone moo ko rey. Kooku la Papa Ndiaye ni ab drone moo ko rey. Cheikh Yérim nag moom bi mu ñëwee dañu ñi faatu ñëpp amu ci kenn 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 koo xam ne force l'ordre yi ñoo la rey, drone yi ñoo leen rey. Loolu nag laa jàpp ni man ay fen la ba keroog muy leer. Man maa jàpp ci sama njort, damaa jàpp ni Cheikh Yérim day fen, waaw, ba keroog muy leer. Waaye daal pour wax leen ne genre Cheikh Yérim, Madiambal, Tafa Jaxate ak ñeneen ñu ne ci seen biir, posan lañu ci Sénégal. Duñu wax jàmm, duñ ko xalaat. Te bi fi nguur gi fi nekkoon nekkee mosuñu koo wax. Te nguur gee lépp lu ñu doon góorgóorlu pour développer réew mi, ñii ñu ngi koy développer lu ko raw pour développer réew mi. Waaye ñii seeni intérêt tax na yoruñu woon poste bu ñu xam, dénkuñu leen poste bu ñu xam, waaye seenu mbon moo tax ak jàpp ni ñi fi ne ay xale lañ ak it yolomal justice. Waaye lii ñu def, bu fekkoon dañoo taxaw yoroon justice bi ni ko Macky Sall yoree woon, kon lii di am du am. Ndax Macky Sall moom daa ñëwoon jël justice bi jox ko ay militant am. Macky Sall bànqaas yu am doole yépp da koo joxoon ay militant am. Waaye ñii bànqaas yi am doole yépp seeni militant yoru ko. Ministre de la justice, militant Pastef yoru ko. Ministre de l'intérieur, militant Pastef yoru ko. Yooyu yi fi ëpp doole la. Justice, intérieur yi yore kaaraange réew mi, militant wu Pastef yoru ko. Pastef mënoon na koo dénk militant am di jàppalu di tëj.
Waaw, gis naa ci sax oustaz boo xam ne oustaz bu doy waar, mu naan nañu bàyyi diw, nee nañ daa nàngam, te diw moomu Tafa Jaxate génn fii fenal ko barki démb. Tafa Jaxate moo fenal kooku ni bi mi ma nga belli ne ca kaso ba belli. Léegi Tafa Jaxate mën naa dugg ca kaso ba génn, ñun dugguñu fa, xaw ma lañu, xamuñu la fa ne, mu génn ni ka fa nekk ma nga belli rafet. Léegi ñu ne ñu ma nga dans le coma. Mbokk yi, ah man de li may demandé président Diomaye Diakhar Faye, gis nga bu jógul ci justice bii, jóg ci saay-saay yii, jóg ci nit yu bon yii, jóg ci nit yi asaru yii ak nit ñi nga xam ni taal réew mi la ñu bëgg, bu jógul ci ñoom dana toog ba ca ngundër ak kam moom rek du ko rëccu, waaye réew mi yépp a koy rëccu, ndax ale lese yi dafa bari. Macky Sall loo ko mën a wax mën a wax njubadi gu mën a nekkee amoon na fayda ci li ko yàq ak li ko yàqal. Waaw, léegi nag bu fekkee da ngeen a bëgg rupture nag ba tax ngeen jàpp bàyyi saay-saay yi ne ci société bi, lu leen neex def, lu leen neex wax, lu mën a taalum réew lu nekk wax nañ ko ci réew mi, lu mën a taalum réew lu nekk ñii ñu ngi koy wax ci réew mi. Waaw, ne ngeen da ngeen a bëgg a defar justice bi, justice indépendant, ngeen bàyyi leen ñuy wax. Te soldat niñ ko formé bokkul ak niñ leen formé, bokkul ak niñ formé. Ñoom soldat yi ñu ngi toog rek di ñu xool, ñun ñu ngi ci lu ñu neex. Malal barki démb nee na bu ñu teree nit ñi wax ñu jël ay fetal. Malal wax na ko barki démb. Xuru xara toog na fii barki démb daan ni bu ñu coup d'état woon, bu sëñ Muntaxa ñaanee ni kii ki yor kii demal def li mu def ko, ñuy dugal ci suñ boppee ay coup d'état, ay fetalante, ay rey ay nit, ay drone yuy rey ay nit, ay nguur goo xam ne du àgg 2027, lu nekk ñu ngi koy wax. Ngeen bàyyi rek. Ale lese bi bari na de, te ñii du ñoom ñooy wax, ñen ñoo nekk seen ginnaaw. 4000 milliards yi réer yu tegu si lëf yi, ñan ñoo ko réeral? Ana ñooñu, ñan la ñuy waxal ba gaa ñi am fit? Mbokk yi, lii la ñu indi woon, ñaanal leen Yàlla jàmm, jox leen ab dikk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.